Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñuy suivre ci Leewtoo TV, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Tey nag bu ngeen gisee fi ñu toog, ñu ngi Gueule Tapée. Li ñu fi indi nag dafa am loo xam ne moo am muy Baba Diaw borom Thiam Production. Ku ne xam na ne Quench double moteur moo ko tëgg, ki nga xam ne moom mooy mbërum Pikine ma ka ñuy wax Sokh Gamou Gueye ba tey moo tëgg boobu combat, di promoteur boo xam ne macha Allah ni mu ñëwee ci làmb, ñu ne ci manière boo xam ne amateuru làmb yi salué nañ ni muy liggéeyee par rapport ak combat yi mu leen di jox ak ni muy neexee. Ku ne yaa ngi fàttaliku diggante Pape Ndoye Jackson. Tey nag ku ne xam ne ne làmb cosaan la, waaye rawante gaal cosaan la. Moom nag mu dëkk Soumbédioune, dëkk Gueule Tapée, ñi fi dëkk nag di ay lébu, tey am seen rawante gaal nag tudde ko ko. Waa làmb toog ay mbokkam, parce que ku ne xam ne ne balaa ngay nekk promoteur ci làmb, nekk nga promoteur wala supporter wala nangam wala amateur du moins. Nekkoon na supporter, mën naa ne xëy nekk amateur ba xëy nekk promoteur, bokkoon ci bureau bu ñuy wax les jeunes amateurs. Balla Diop a ngi nii toog, Maam Jaara bu Ngel Jon, Awa bu Bawol, ah noonu la demee bu Bawol production ba Assane Ndiaye, ak ka nga xam ne ni la moom mooy Maam Jaara ba tey bu Tafaatin, Maam Jaara borom ndereb. Ma jëkke ci Balla Diop. Balla, maa ngi lay ziar.
Waaw Babacar, ñu ngi lay delloo ziar.
Ba am nga jàmm?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu wér a wér, di nuyu Leewtoo, waa Leewtoo yëpp, di nuyu ñi nga xam ne ñoo leen jiite tamit, di leen tatagal, di wax ne site bi Yàlla na jëm ca kanam a kanam ci barke alxuraan.
Tey koo xam ne ci làmb la bokk, muy Baba Diaw, di suñu frère, di seen frère, tey waa dëkkam, waa goxam di def rawante gaal, di cosaan bu yàgg ci dëkk bi, ñu tudde ko ko. Yéen lu ngeen ciy wax en tant que koo xam ne seen àndandoo la?
Waaw, loolu moo ñu fi tax a teew, te am ci contentement bu mag a mag. Tamit lii cosaan la, te làmb culture la, rawante gaal culture la, te culture lébu la, te làmb mënoo ne lébu, mënoo ne séeréer, ñëpp a ko bokk. Waaw, kon loolu ñu ne te Baba Diaw bu dul dara amateur làmb la, bokk jeune amateur ba nii, doonoon suñu trésorier. Li mu doon en promoteur moo ko empêché ba nga xam ne ni dañu mu jël trésorier bi jox ko keneen, mais teewul lépp lu mu xewle da koy wax waa jeune amateur, lépp loo xam ne da ko war a participer jeune amateur da koy participer. Kon Baba bu xewlee ñun dañuy bàyyi suñu yitte yëpp ñëw, te tey ji dañ ko bëgg a gunge ni ñuy gunge buur, dem ak moom ca fa xam ne mooy rawante gaal ga, ànd ak moom ba bis bi jeex ñu wëlbati ko waat. Tey Baba moo ñu ji loolu. Waaw, Baba moo dafa doon nit ku yaatoo, nit ku tabe, nit koo xam ne nii doo ko dégg sax ci ay, boo gisee coom bariwul loolu la. Xoolal combat yi mu tëgg, mënoon a taxaw ne maa tëgg nangam naam, mais doo ko dégg. Doo dégg Baba di wax ci rek. Waaw, mi ngi liggéey li muy liggéey ci suuf. Waaw, te ku yokkul la ngaa wàññi, te Baba dafa yokk. Te tey ji bu ñëwee ci rawante gaal gi bëgg fee indi participation am, ñu tuddee ko drapeau, te xam naa ne moom xelam mi ngi ci dundal cosaan loolu. Moom Baba dama ko xam, nitu defi la.
Am na solo, kontaan naa ci yow.
Bëggee na.
Kooku mooy Balla Diop. Man nag rawante gaal gal yi sama problème mooy man maar loo ci mën a dégg moom ca biti laa yem. Man wàllum ndox moom dara laa ci wax, ndax bool bool laa kaw ga laa jógee. Maam Jaara, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar Baba.
Am nga jàmm?
Sant Yàlla bu
Gis naa la ngay góob, gis la ngay deqi di bàcc ak ngar, lu ne dugg nga ci jaar.
Waaw, gis nga doomu séeréer la, villageois la, dama war a wone sama bopp. Parce que nit moom li nga doon danga koy wone.
Ana waa Ngunjaan?
Angu naa ñëpp a ngi fa, ñu ngi si jàmm waaw.
Tey bésu Baba Diaw bi ak rawante gaal bi noo ko gisee?
Waa, ñu am ci kontaante bu baax a baax. Parce que Baba Diaw dafa nekk nitu kese. Man nee naa man jeune amateur boolewu ma ak moom. Xamante nañu avant jeune amateur. Di ko ñaanal rek gudd fan, wér gu yaram. Lu mu mën rek yàlla na mën lu ko ëpp. Parce que borom baax la daan moom. Mention spéciale Baba Diaw. Am na yar, am na teggin, yéene na nit. Boo ko gisee da ngay buy dox, boo ko rombee ci mbedd muy dox da nga koy bëgg a sarax. Ndax du si ni mu wonewu, du si dara, te loolu mooy nit. Loo xewle boo ko ko waxee da lay fekk si. Mu ngeen saa dama koy romb fii se mu woo ma, yedd ma, waxtaan ak man loo xamante ne samay mag sew duñ ko waxtaan ak man, ne ma gëmal sa bopp, bu la dara jaral yenn yi, bu la mar naan tax mukk nga naan petit robinet ubbee nga rus, mën ngaa am lu ne si àdduna, gëmal sa bopp. Te loolu nit ku baax rek moo lay woo di lay conseil yooyu. Noonu bésam bii daal ñu ngi koy ñaanal yal na gën a yokku lu mu mën, làmb yu mu doublé, làmbam yi mu taxawal, ñu egg si jàmm, mu bëri, ñu bëre si jàmm, mu am ci lu rafet njortum, ndaxte borom baax la. Te ko ñaanal gudd fan rek ak wër gi yaram.
Beneen maam Jaara ngi nii, maam Jaara bu Tafa Tin bu
Nga réglé. Sëñ Babacar, maa ngi lay ziar, di la ñaanal jàmm ca di ko sàkku si yow. Waaw, comme ni ko sama tooma waxee rek, noonu lañ koy waxee. Baba dafa baax, dafa bëgg ay nit. Jeune amateur ñu boole, waaye foogu ma net mënati nañoo tàkkarle. Ñu ngi koy ñaanal nag fi ñuy dégg yeneen promoteur yëpp ñu di ko fi dégg ci kàttanu Yàlla, ndax Yàlla mën na ko. Borom xol bu rafet moom ñàkkoo dara, ca daf ñoo bëgg, daf ñoo yëg, ca mënoon na ne ay jigéen lañu rek. Waaw, du ñu sori, mais moom borom baax la, yaa ma gën a xam daal Babacar. Waaw, rafet na daal, kontaan.
Awaa ngi nii, awa moom palmaanam la def. Awa palmaanu nga de.
Waaw, gis nga.
Ndax Baba Diaw.
Ndax Baba Diaw rek.
Ndeysaan.
Di leen jàppale.
Dëgg la. Léegi loo wax yow, noo gisee li Baba liñ tudde Baba nii?
Kontaan rek, am ci kontaan moom baax a baax a baax ndax Baba Diaw suñu góor la.
Waaw.
Suñu xarit la, suñu lépp la. Ñun Baba Diaw rek moo ñu mën a yëkkati ak jeune amateur.
Dëgg la.
Ñun daal ñu ngi nii toog, lu ñu am delloo jeune amateur. Te du yomb.
Du yomb.
Duñ maye dara. Ñun jigéen jeune amateur rek.
Jaajëf.
Duñ bàyyi dara.
Du mas a daj.
Ku xewal nañu woo, nii nag la ñuy def saaj.
Waaw, yaatal ba
utali foofu.
Am na solo.
Boy Kayre nanga ñaari yoon góoru Awa Jaw la ci joma jaw xoor fara joma jaw xoor ana ana. Sama
Jëlal ma sama batterie bi beneen bi.
Daal wàcc bi ne sa saak.
Waaw, da ngay tijji rek.
Ku dëkk Ndakaaru sa baay jox na lay pak, ku dëkk Ndakaaru sa baay jox na fay pak. Alaaji amul yaakaar ba yey sa baay mbokkum yaay fa ca lay way doomi garmi dafay ñeme jam jam adamaay bakk seene jaraafa ngee pay de mooy sa maam woo naa la yaay garmi baange waaw waaw jaraaf Ibra Pay ndeysaan sambay mbay mbayaaney. Ana Baba Caam mbokku yaayu Alaaji Caam mbokkum yaayu Baba Ngeey mbokkum yaayu Ëmma Caam.
Fi nga xam ne moom mooy Gueule Tapée Soumbédioune, dafa naan foofu ku ko wax sa xel dina dem ci Boy Kayre, ndax écurie Soumbédioune ku ne déggoon na ko wala ku ne dégg nga ko ndax laay wax sax moom mu nekk ko fondé. Mën naa ne tey Baba Diaw mi bokkoon ci ñoo xam ne dañ ko daan jàppale ba tey mu xëy nekk promoteur, ñuy tudde ko rawante gaal. Nga dëkk ci gox bi, defe naa bu ñu rawante gaal moom ak làmb, est-ce que ñaar yooyu père ànd nañu ginnaaw bu ma la nuyoo?
Waaw, ñoo ànd parce que lépp rek cosaan la, muy rawante gaal di làmb di course fas, ay fo yoo xam ne dafa yàgg Sénégal. Donc di ñëw rek si sama doom jooju nga tudd léegi muy Baba Diaw. Baba dafa di doom ci man parce que boo ko dégloo yenn saa yi sax danaan Père Kayre moo tax ma bëgg làmb. Ñu juddoo fii nag ci quartier bi, màgg fi, mu dem ba cofeel googu nekk ci moom ba tey mu doon promoteur. Loolu dañ siy jàng ci moom rek ne xale bu am jom la. Jom bu ko xale amee rek fu ne mën na fa àgg ci àdduna. Te ñun dañoo gis ci moom jom jooju. Te aussi ñun dañ leen di tàggat ci pour ñu am jom, parce que àdduna looy dugg rek boo amul jom rek doo ci génn. Mais Baba am na jom, nangu naa liggéey, te lépp lu mu dugg gis naa ni mu ciy taxawee. Moo tax tey bésam bii yàlla na ko jit, parce que di nga juddoo ci quartier kenn du la boole ci dara, mais moom fii ci quartier bi am na fi baat bu rëy a rëy ngir laal ngir bëgg quartier bi ak bëgg liggéey, te bëgg naa dem ci kanam, te ñu ngi koy ñaanal loolu. Amin yaa rabbi.
Jërëjëf tonton, kontaan ci yow.
Jërëjëf, ñoo ko bokk. Merci beaucoup. Jërëjëf waay.
Soumbédioune tey boo déggee tëgg mi ak way yi da sa xel day dem ci làmb, waaye rawante gaal moo ñu fendi tey. Baba Diaw ñu tudde ko bés bi, Diène Kaïré doomu Soumbédioune. Diène, ginnaaw bu ma la nuyoo, mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, ñu ngi sant yàlla di julli si yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur Babacar, di rafetlu seen teewaay fii, ngeen bàyyi seen yitte yëpp ñëw fii nga xam ne fii mooy suñu gox. Fii mën naa ne fii lañ jàngee bëre ñun Soumbédioune tefes bi. Bëri nañ ba taay nekk ay xale yu ndaw a ndaw di jàng bëre ba màgg. Ba pare ñu jël rawante bi teg ko ci loxo Baba Diaw nga xam ne tey mën naa ne yaakaaru Medina la. Medina ñoo ko yaakaar, xam nga mu séq ak jeunes yi lu rafet. Waaw, Medina yëpp nekk si ginnaawam, ñu tuddee ko drapeau. Kon lépp lu waay def da ngay bàyyi loolu ñëw. Tey jeune Medina yëpp dañ bàyyi li ñuy def, këram nañ yendu ñëpp. Waaw, ñëpp fa lañ añee di fas yéene daal xam nga ñëw gunge ko ci bés bi. En plus tamit xam nga sunu dëkk aaye muy Soumbédioune, di leen féliciter tamit si ndam yi jël nii rek. Di wax gars yi ne xam nga xol yëpp sedd na. Soumbédioune moom yàgg na faj gars yi ci rawante gaal.
Faj ci rawante gaal.
Waaw, dëgg la, waaw, yàgg na faj gars yi. Waaw, di lancer waale appel tuuti rek muy wàllu problème bi am temps yi ci mool yi demuñu géej. Ku ne xam na ne mool géej la yaakaar. Feebar biñ tudd tax na ne jën yëpp dafa commencé lamb, kenn ñëwatul jënd jën. Te loolu yëpp xam nga war naa mën a ñàkk di wax nit ñi nañ ñëw jënd fii. Xam nga ku gis li feebar am, mool yi di fecc di bégee, ñu ngi masaw ñu ko am, di ñaan yàlla mu jeex.
Xam nga, mais gars yi nañ gaaw lijjanti ko tijji géej gi, parce que mool yaakaaru lu dul géej. Di wax tamit xale yi bàyyi seen lépp di dem si gaal yi, nañu fàtte loolu, ñu toog reyante. Wërsëg fu mu nekk yàlla dara fay fekk. Waaw, nañu bàyyi loolu, lii wóorul. Xam nga, gis nañ ñi ci ñàkk seen bakkan, bëgg nañ dimbali suñu yaay, dëgg la, mais boo demee des fa tamit mën naa ne da ngay yokk meer yi naqar. Ñi ci gaañu tamit yàlla yërëm leen. Xam nga, di leen wax ne nañ toog daal, xam nga, yàlla jeexul, yàllaa fi nekk. Lu dul yàlla neen la.
Yow mën ngaa joow gaal?
Ah
Mën ngaa joow gaal yow?
ah waay, bu baax. Ñun déggoo fii lañ foowee, dañ daan joow di wër île ba, te loolu bokk na suñu préparation combat. Mool xam na bu baax li ci joow. Waaw.
Ana Modou Anta, yaa ngi koy dégg?
Waaw, moo daan da gëj nañ gisa depuis signature ba nag, mais maa ngi koy nuyu au passage, xam nga, di ko ñaanal jàmm, di ko wax ne na entraîné bu baax. Waaw, parce que jën moo daan bu njëkk ba ñu xamoon, moom laa bëgg mu ñëw bés ba.
Modou Anta ba daan ñëw nga bëgg mu ñëw.
Ba daan ñëw, moom laa bëgg mu ñëw ndax ma mën a wane sama bopp. Waaw, loolu laa koy ñaanal jàmm ju bari, incha allah mu ñëw ñu jëflante.
Mais li mu jàpp ne yow da ngaa wane yëfu, maanaam yëfi koo xam ne daf jëloo say responsabilité bi ngay bëre ak Quench, jàpp na ne loolu bu ko andi bi yoon.
Waaw.
Wax boobu loo ko ciy tontu?
Waaw, loolu waxu mbër la rek, waxu mbër la, day jéem a teg xel. Mais moo daan dama leen rek laa koy wax, li muy wax ni yëpp dëgg la, mais na ko dëggal. Te loolu dama bëgg ngeen wax jéen nee na li ngay wax nii di nga ko duma, di nga ko daan, yaa ko mën yooyu.
Da ngaa gëm ne du
Bu ko dëggalee combat bi dàq saison bi ñoo koy bëre, parce que man du ma ko arrièreal.
doo arrière.
Non, du ma arrièreal ku dul Modou Anta. Mais bu mu jël ba jour ba, parce que dafa ma yàgg dal ci ay mbër, dañuy wax wax jéen jéen jéen, comprendre nga, bu arbitre sifflé ñu ne non, man maa war a bëre, te ñun ñaar ñoo lekk avance. Li mu wax noonu na ko dëggal, man ma dëggal ko, nga xool lamb ji du yàgg, muy ci bëre muy ci xeex nag.
Lamb ji yàgg. Dóor mu daanu.
Waaw, na ko na dëggal xeex bi wala mu indi bëre. Bu dee day yooru tamit am affaire mag la, ñu du ñay seer. Waaw, na ñëw, li muy wax na ko dëggal rek. Waaw, ñu bëre combat bu neex man ak moom. Maa ngi koy ñaanal jàmm nag, xam nga, di sant ñi fi teew ñëpp, ñi ma àndal, sama gaay yi, xam nga, bàyyiwuma kenn, supporters yi ñëpp, maa ngi leen ñaanal jàmm. Waaw, di wax ne daal kontaan nañ loolu daal si yéen ak seen déplacement. Jaayef Babacar.
Nag ñu ngi Soumbédioune tey, comme ni ngeen ko xamee, président Dieye Sène, président des amateurs authentiques, toog ak Abdoulaye Ndiaye. Mel ni kon tey boo gisee li xel day demaat sax si làmb, waaye rawante gaal la ñu wax, mu mel ni mook làmb am na lu ñu bokk, ndax lépp cosaani Sénégal la. Maa ngi lay nuyu, Dieye Sène.
Lamine, maa ngi leen di fay, di nuyu journaliste yi fi nekk yëpp, di nuyu waa Sénégal bu baax a baax a baax. Vraiment di leen masawu ci xew-xew yi am, nga xam ne mu nekk si suñu ginnaaw ak suñu kanam yëpp, muy mbas mi ñuy wax ak situation yi nga xam ne ñu ko doon wax ci géej géej yooyu, di wax ne balaa boobu yëpp yàlla na ko yàlla jeexal. Vraiment tey nag ñu ñëw fii ci rawante gaal bi, ñu tudde ko suñu collègue Baba Diaw, mu nekk kenn ci ñun, bokk ci ñun bu baax a baax a baax a baax, mu nekk ci làmb ji di bay waaram, nekk fii ci Soumbédioune itam di ci bay waaram bu baax a baax a baax. Kon bu ñu ko tuddee làmb, rafet na mu wax nu ko, ñu ñëw teewal ko te ànd ak ndoog ak moom ak ay mbokkam. Vraiment ko gis ci ginnaaw ay xaritam yëpp a ngi fi, mbokk yëpp a ngi fi. Vraiment di ko sant, di ko gërëm. Nii rek la. Ku ko gis rek nga ni baax ci jëriñ dëkk bi, te Baba ku ko gis rek xam ne ku jëriñ dëkk bi. Mais vraiment foofu rek la am lu ci wax, mooy Abdoulaye comme mooy porte parole bi, ñu koy jox ñu kàddu.
Mais dama lay laaj bala maa dem ci Laat, nga boot say promoteurs yi ñu topp sa ginnaaw, ngeen ñëw fekk si ko muy promoteur u làmb comme yéen. Loolu relation seen digganteeg Baba Diaw, lu andi loolu ba tax tey yéen ñëpp ngeen àndandoo en masse ñëw te nekk ci ginnaawam?
Waaw, relation bi yomb na. Ñëw na ci làmb, gis na Abdoulaye moo war a ànd ak moom. Abdoulaye, ñun ñoo ànd ak Abdoulaye, jël suñu kàddu ñun ñëpp jox ko ko, mu ñëw ànd ak Abdoulaye. Gore loolu nag ba noppi Baba lu ñu wax mu ne président loo wax rek baax na. Kon moo tax vraiment mënuñu def dara lu dul Baba lu mu xew la ñu ne
Waaw, ba tey rek ñu ngi fi nga xam ne ni moom mooy Soumbédioune rek, Abdoulaye Ndiaye, ma naan c'est Abdoulaye Ndiaye promoteur, Laat le nouveau membre wala boog Laat le porte parole CNC la ñuy wax léegi. Maa ngi lay ziar.
Babacar, maa ngi lay ziar, sant yàlla. Li ma ci gën a neex, poste yi ngay wax am naa ko ci làmb. Amul benn bu ma ci mës a dem élection. Benn bu ci ne da ngay ànd ak say nawle liggéey ba yàlla def ñooña xalaat ni war ngaa mën a doon loolu, ñu jël ko jox la ko. Kon dañ ciy sant yàlla. Yëguñu ko nag, gisuñu ko, ndax yàgg nañ ci gratuite liggéey ci làmb. Passion la ak bëgg-bëgg. Waaye nag am na lu ñuy liggéey, ñu boole ko ak moom. Xëy na loolu moo ñu may force bañ mën ci sàmm sunu ngor ba egg si fi ñu nekk. Di nuyu président Dieye Sène. Waaye tey nag c'est la première fois dans ma vie Ma ñëw tefes Soumbédioune seetaan si rawante gaal. Xam nga comme lamb sàjjiwul, waaye boo déggee li ñu sàjj nii sa yaram day daw. Waaye Baba ku neex a àndal, ku am ambition, jeune bu gore. Bi ma ànd ak moom ba tey fii may wax ak yow, am na mbër yoo xam ne jox na leen avance ba dugg ci seen biir reliquat ba weccet lañ dese, barke borom Tuuba. Loolu ku gëm boppam moo koy def. Ba pare di liggéey, nekk fi ci corniche bi yor ay meuble am di ko jaay. Nit day am métier. Baba moo ñu fi andi, Baba moo xewle tey, nit ku baax moo ñu andi Soumbédioune tey.
Am na solo laat. Boo xoolee mbooloo mi teew, dégg ndënd yi saaj, xanaa sa xel dina dem ci làmb de laat. Kañ la làmb du bi laat?
Waa xam nga tey lii lu may jox dafay mel ni tey Quench ak Double Moteur a war a léewtoo, ndax gis naa fi rouge blanc, gis fi couleur jaune. Loolu rek la may jox, di ñaan yàlla ñu àgg ca.
Gaal dem na géej yi.
Tey it bi ci gën a doy waar mooy kii nga xam ne moom lañ gunge tey ci kàttanu yàlla mooy ubbi làmb ji, ndax làmb ji ci moom la taxaw woon.
Muy Baba Diaw.
Bu leen fàtte le 14 mars lañu arrêté woon, le 15 mars ci la soq gàmmu gi waroon a bëre. Muy xale boo xam ni ñëw na ci làmb ji ci bi mu amee licence promoteur, waaye yàgg na ci keppaaru mbër, ndax yàgg na di jàppale ay mbër, yàgg di ànd ak ay mbër. Kon tey bu daggee licence ñëw ci làmb ji, ñu ànd ak moom ba egsi ci niveau bi, donc dañuy sant yàlla parce que ku am ambition la. Ndax buñ la nee le 15 mars ci la soq gàmmu gee waroon a bëre, ku ko tëgg ñu ni Baba Diaw, fu mu dëkk ñu ni Medina, kañ la ñëw ci làmb ñun la ren, kooku am na ambition. Ndax du école bu ñuy jàng, waaye liquidité moo koy def.
Kon su ma la déggee wax nga ko léegi sox gàmmu géey, kon mu mel ni kon saison bi su ubbee combat ba mooy ubbi saison bi.
Combat boobu mooy ubbi saison, leneen amu fi. Làmb ji na mu taxawee woon noonu lañ koy continuer, kenn du ci am dara lu la naqari. Képp ku pare bu ñu ubbee di nga tëgg. Kon nag Baba Diaw ñu ñaanal ko yàlla, ndax bu ñu amee sensu soq gàmmu géey war a ubbi làmb, non yaakaar naa loolu tam aussi da loolu leneen la ci biir làmb daal. Waaw vraiment, mais daal xam nga tey jën kay rek ngi tuus. Babacar demal xool xale bi te ñëw.
Maar xoolal loolu ndeysaan, eh way am taw na de ndeysaan, eh way. Ba tey ñu ngi Soumbédioune, defe naa nag bés bi tey kii lañ ko tudde muy rawante gaal bi, muy Baba Diaw. Gis nañ promoteurs yi, lamb yi ñëpp déplacé waa jeune amateur, mu lang ak soxnaam nii ak ay xaritam Abba ak Amdi Moustapha ak papaam bi toog suñu côté, ñu koy nuyu di ko siyaar. Baba, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw Babacar, maa lay fay. Xam nga di sant sama yaay bu baax, mais avant tout ginnaaw ma sant yàlla jul seenante bi, sant sama yaay bu baax, xam nga ñaanal suma yaay, ñaanal suma papa fee mu tëdd suuf sedd si kawam ak képp ku mu fekk vraiment.
Tey loo yëg?
Xol bu sedd, xol bu sedd, ndax tey nga nekk si quartier di liggéey di liggéey ba fu ñu tuddee ministre tudd la, kon loolu sant yàlla la.
Buñ tuddee kuñ fi tudd tudd la, lan moo waral tey lii Baba Diaw diggante ak waa Medina? Ndax ñëw nañ fi ci tamxarat bi nga rey ay nag di ko jox doomu aadama yi ak yeneen ak yeneen, tey ñëwaat ñu waat tuddewaat la lu mel nii. Lan mooy sa relation ak waa koñ bi ak waa Medina ak Gueule Tapée?
Waaw, jàmm laa sekk ak ñoom, fi laa juddoo, fi laa màggee, jàmm laa sekk ak ñoom. Ku xewle ma teew, su ma xewle ñu teew, ba pare ma wan la ni exemple tey xaaju Médina yëpp, jeune Médina yëpp maa leen wan exemple man, ndax si liggéey jom fulla ak fayda ba yàlla dénk lu ma dénk, kon loolu sant yàlla la bas. Ama di gëm ñoom Abdoulaat, Ñoom Dieye, ñoom Bamba Faye, ñoom Gibson, xam nga ñuy suma gaay, ñuy suma soxna si. Xam nga Babs métteel la am ak xol bu sedd. Waaw.
Parce que boo jógee tey ñëpp jóg, promoteurs yi, amateuru lamb yi, ñëpp ñëw wër la tamit, loolu tamit daa mel ni sedd na xol de.
Waaw, sant Yàlla. Xam nga tax sant Yàlla? Dama leen fekk ñoom si biir, ma wan leen fulla ak fayda. Yaa ma dégg? Peut-être loolu lan ma delloo, ndax soo fekkee ay nit di ànd, yow soo ñëwee àndal ak ñoom mu rafet. Peut-être loolu lan ma delloo ñoom.
Madame, loo koy wax li ngeen toog ni niroo la yéen ñaar?
Kii dama koy sant du ko gërëm. Xam lu tax? Bu may ànd ak moom fukki dem lu ma naan kafe sax amu ma ko. Man maa ko yàq bagam astafurlah, da jàng na bam bac plus, maa yàq jàngam. Kon su ma ko terewul, mais man du ma gor ak Serigne Touba. Bu may ànd ak moom ba si yéem laa lay wax ak Serigne Touba, man dama koy ñaanal jàmm, Yàlla suturaal ko ba mu xam nga waa mu fekkee sama njëriñ man ak Serigne Touba. Waaw, yokk mu sant si kàddu rek.
Madame Thiam, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi delloo ziar.
Tey sa borom kër dëkk ci gox bi, ñu tànn ko tudde lu mel nii, ngay soxnaam, lan nga ciy sànni comme kàddu ak li mu wax léegi ci yow?
An lem lem ñëwagul.
Waa, amuñu lu dul contentement parce que lii nee naa mérite la si Baba, ndax moo ko fi liggéey, moo ko fi wane. Ndax bu meloon amaana neneen kon duñ ko xool sax ba koy tuddee ay bés. Mais ñu jug ñun tamit ñu ñëw jàppale ko ci bés bi parce que jëkkër bu ko jaar la. Waaw.
Nee na moom bu la teralul du gor, parce que moo yàq sax sa jàng, ndax ànd te Yàlla tax ba ngeen di ànd ne mënta jënd sax ndox. Loolu mu wax, loo ciy dolli?
Waaw, loolu noonu c'est que moom Yàlla moom moo ko dénk muy sama borom kër. Waa, lu ma lu dul di ko muñal, waa di topp si ay bëgg-bëggam rek, parce que borom kër bu baax la. Man gëm naa ne moom bis bu amee kon man du ma ñàkk. Waaw.
Loo koy ñaaxee?
Waaw, ma koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram rek, ndax moom bis fi yàggee rek mu neex. Waaw, amiin.